Équipe commerciale dañuy ñëwaat tranquillement pour suñu deuxième et dernière partie de cette émission, mais laata loolu dañuy dem seetaan lii di vidéo Ben Benoît, moom itamit mu wax ñu xalaatam ci thème bi nga xam ne moom la ñu tëral tey. On vous rappelle qu'il est en ce moment même aux États-Unis. Ayca Benoît, loo xalaat ci thème mu tey bi? Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, bonsoir Safia, man la Ben, maa ngi leen di nuyu. Da ngeen indi tey di nuyu ñu ci plateau bi yëpp. Da ngeen indi tey sama thème parce que man Moodu Moodu la, donc am naa lu ma ci mën a sànni. Li ma bëgg wax, c'est très simple. Man bu ma gisee ngeen di waxaan, dafa mel da ngeen confond, da ngeen toog ci benn place di wax faute yi nga xam ne moom la jabaru Moodu Moodu yi def. J'ai entendu tout de suite sa waajur, je crois sant seen ne waaw, droit de femme bi nga xam ne moo am ci sañu pays yi ñu nekk ñun, bu da nga fay indi sa jabar mu toroxal la, jël sa kër, affaire yooyu. Bref, ñaata jigéen ñoo am kayit applyal pour seen jëkkër ñëw, seen jëkkër ñëw foofu nekk beneen nit? Bari na. Ñaata moodu moodu ñoo jóge fi ñu nekk ñëw Sénégal vacances, ëmbal ci koñ bi ñu nekk jigéen, te seen jabaram foon toog di leen xaar? Ñaata? Donc affaire bi du sukk ci jigéen ki rek. Ñaata moodu moodu ñoo am këyit mun a yóbbu seen jabar à l'étranger, bàyyi leen fi ñu nekk, ñu ne mukk duñ leen yóbbu, dañ leen di bàyyi parce que lan? Dañu war a toog pour sëyal seeni belle-mère, te jabar sa wet la war a nekk, alalu golo si lax ba des fois. Donc yooyu yëpp, bu fekkee da ngeen toog bëgg a jël défaut bi yëpp teg ko si ku jigéen ki, dañuy juum. Certes, am na jigéen yoo xam ne def nañu lu ñaaw seeni jëkkër boo xam ne Yàlla rek a taxoon mu takk ko, Yàlla rek a taxoon, lu baax rek lu bëggoon def pour jabaram, jabaram def ko lu bon. Loo gis rek am na côté boo xam ne jigéen bi day def, góor bi def. Mais je veux vous dire qu'une chose: bu la Yàlla mayee nga dem dëkku jàmbur, des fois dinañ dugg dal sa kaw ne la waaw, yow xamoo ni fii mettee pour nga indi sa jabar. Noonu foofu mettee, noonu la mettee si ku jigéen ki nga xam ne day toog pendant des années, 10 ans, di xaar jëkkëram. Jigéen day soxla boppam des fois. Ñaata góor ñoo dem tukki takk beneen jabar dëkk bi ñu nekk, te seen jabar bi nekk Sénégal di leen xaar, xamuñu ko? Bari na. Boo waxee ñu ne la dama doon ut kayit. Donc ku jigéen ki kooku mënatul ñëw foofu parce que foofu benn jabar la ñuy accepter des fois. Vous voyez ce que ça donne? Donc waxtaan bi dafa nekk waxtaan boo xam ne dafa sori, c'est approfondi. Am na jigéen yoo xam ne indi nga leen bitim réew, ñu jàppale la nu mu waree. Je peux citer 50 fi ma toog nii, fi ma xam man États-Unis, jàppale seen jëkkër bu baax a baax. Am jëkkër yoo xam ne ñu ngi fi, def nañ seen jabar lu ne, ñu teg sañu bët. Donc waxtaan bi, xam nga lan la? Nañ ko waxtaan si jekk ak teraanga, xam ne àdduna bu fekkee Yàlla daf la may nga dem réewu jàmbur, xalaatal li la Yàlla di njëkk a may. Bu dee këyit nga am ko, bu dee am nga, jéemal indi sa jabar sa wet, comme ça waxtaan bi kenn dootu ko waxtaanee ay années. Looloo jara ñaan. Mais bu fekkee toj-toj rek ñëppay def. Yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla defal jàmm. Te may wax président Macky Sall, pour immigré yi, 12 milliards yi nga joxe, immigré yu bari ñi ngi toog, plus de 80% jotuñu dara. Xaalis boobu am na feneen fu mu war a joxe. Loolu nag waxu ke waxu après la. Bés bu ñu ñëwee ba toog bay def bilan, dinañ wax ñun li ñu gis ak li ñu xam. Jërëjëf.
Merci beaucoup Ben. Papa.
Oh non, je ne lui fais pas la promotion. Je ne suis pas n'importe qui dans ce plateau.
Mais loo xalaat ci li mu wax ci thème bi?
Je ne lui fais pas la promotion. Je ne suis pas n'importe qui dans ce plateau.
Pros, 88 628 89 90. Pros, léegi yow lan nga xalaat ci li benn wax par rapport ak nee na faute bi yëpp dañ ko jël daal di koy teg jigéen, te jigéen yaa ngi fii di dund lu metti, c'est-à-dire di am ngoru toog xaar seen borom kër yi. Ñi ci tukki sax dañuy defar ay papier seen i borom kër, ñu leen di fekk ci sans problème.
Waaw, si li mu wax, pratiquement il a coupé la poire en deux, hein.
Tout à fait.
Mais moi je reste encore convaincu que ne ñaari responsable, ñaari parti yëpp ñoo am responsabilité. Parce que ku jigéen ki nga xam ne moom la ñu takk, c'est dafa bari ay possibilité. Soxna si wax na ko sànq, maa mënoon mënatuma moo gën yenn comportement yi. Maa mënoon mënatuma.
Maa mënoon mënatuma nag ci ñaari fànn ba ñett. Dem nga ñëw, dem nga, yàgg nga, mënatumaa muñ. Dem nga, ñëw nga, ne ma fi ñukk seeti sama morom, ba tey maa mënoon mënatuma. Ou alors tout simplement dem nga, am nga possibilité yóbbu ma, yóbbuwuloo ma, maa ngi la dégg ne yaa nga fa nekk di cakaay, man aussi ba tey maa mënoon mënatuma. Maanaam Yàlla moo tënkul jigéen ci sëy boo xam ne ni da nga dem ba mënatoo. Donc leneen loo ci def rek, leneen lay daal di nuru, parce que su boobaa da ngay bëgg l'argent, le beurre et l'argent du beurre. Yaa nga bitim réew ak loo sikk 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 sikk, say Western Union mi ngi ñëw. Mais lu tee man ma des, ma bàyyi sama bopp ci buum gi, nekk man sama badaxal ma daa nekk sama yaama neex. Loolu it faute la. Te souvent soo gisee Yàlla, parce que li gën a metti ci jigéen lay dal. Comment yow yaay ëmb, comme ni nga ci wax sànq, yaa ci mën a jële lor, yaa ci mën a wut ay pexe pour jéem ko dindi, jaar ñàkk sa bakkan, yaa ci mën a effectivement jël lor boo xam ne jur ci loo xam ne nii ba buf tawal foo tourné ñu ne la sa doom ji. Donc loolu, ce caractère vulnérable là de la femme moo tax Yàlla créé leen yi nga xam ne mooy waral tout simplement heure boo demee ba sentiratoo sa bopp effectivement ci li nga xam ne nii Yàlla moo la ko digal. Parce que wax naa fi si plateau passé, sans diine sëy du am, sans diine sëy amul. Ak lu mat doon, boo yoroon 1 milliard it, foog ñu toog rek xutba ko, can gi dugg, kilifa yi toog, mooy loolu. Donc foofu nga xam ne nag diine moo la fa tënk, moo la aussi may loo xam ne amul benn disposition bu war a taxaw rek ba nga war a, parce que mooy ba ngay mooy sax yow la njëkk nekk fitna ci yow sans pour nga rendre ci compte. Xëy na booy demee di accomplir l'acte dina neex, mais dem ba na ngay demee na ngay ñëwee yëpp fitna la ci yow, stress ci yow, sans compter maintenant les conséquences yi la ci mën a fekk, mooy conséquence grossesse indésirable, moo xam nga garder ko mu nekk sa gàcce à vie, moo xam nga wut ci pexe ba effectivement sa bakkeen jaar ca, moo xam sax nga wut ci pexe réussir yow ca la ngay def, jóge fa jaaree fa dootoo am doom ba buf tawal, même donte sax sa borom kër ñëw na. Donc daal ngor gi, diine gi ak yar gi am na ci solo, n'est-ce pas? À part que comme ni may wax rek, su fekkee ne effectivement 95% ñoo nekk ñoo xam ne daanaka gëmatuñu mbëggeel bi, gëmatuñu lu bëri li nga xam ne ni moo taxoon effectivement jigéen war a mën a nekk référence, man damay daal di tiit, wax dëgg Yàlla. Damay daal di tiit.
Ay ca 88 628 89 90, nañ dellu ci téléphone bi laata may ñëwaat ci Sophie. Salaamaaleykum, allo. 88 628 89 90, salaamaaleykum, allo, allo, allo. Jox leen ma keneen parce que moom dégluwul directement ci téléphone am. Allo, 88 628 89 90. Sëñ bi, maa ngi lay dégg, mais dégg bi dafa sori lool. Bu fekkee da nga takk écouteur, nga mën ko dindi, s'il vous plaît.
Allo. Allo.
Oui, bonsoir madame.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sophia, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Yéen ñëpp nuyu naa la, yéen ñi nekk ci plateau bi.
Ñu ngi lay fay.
Xaw naa gëj woote na parce que damay taxaw di woote di woote ba sonn nag, affaire yi du jàll. Moo taxoon ma gëjoon woote.
Ñu ngi jéggalu.
Maa ngi nuyu sama xarit Benoît nag bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Mais tey ci Père Mangone moom laay ñëw.
Da ngaa ñëw ci thème bi rek.
Waaw, tey damay ñëw, déedéet, damay tey ci Père Mangone laay ñëw parce que dama ko bëgg a sant, gërëm ko, nuyu ko bu baax a baax a baax.
D'accord.
Wax ne nit ñi dañu ko bàyyi parce que kilifa la. Te waa réew mi soxla nañ ko, soxla nañ li muy wax.
Dëgg la.
Parce que démb moo tax ñu naan tey.
Dëgg la.
Te Ngoone li muy wax yépp waxu dëgg la.
Dëgg la.
Bien vrai que ne nag léegi actuellement ci jamono gu ñu toll nii soppeeku na ak réseaux sociaux yeeg yeneen ak yeneen, mais nañu indi ba teg, ndax bu ñu indee démb teg dinañ tegu ci éducation boo xamante ne moom moo jaar yoon. Ndax man mii di wax ak yow nitu démb laa, du ma nitu tey. Éducation démb laa yor, bien vrai que ne xale laa. Du bàyyi Père Mangone tout tranquillement ah, te ñuy bàyyi xel ci ni muy wax. Bien vrai que ne man Benoît moom laay àndal ak Sophie Gueye ak ñoom seen, mais moom waxam ñun dañ koy, parce que ñun tey yaru démb lañ yor te rëccuwuñ ci dara. Nañu bàyyi jàmbur.
D'accord.
Waaw, nañu bàyyi jàmbur tout tranquillement, nañ ko bàyyi.
Mooy dëgg. Mooy yoon sax nag, mooy dëgg, mooy yoon.
Tey moom laa àndal.
Ay ci Kontaan nañu.
Mooy dëgg. Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup madame, merci à vous. Ay les 88 628 89 90, ñu jël keneen. Oui, bonsoir.
Allo, bonsoir.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi, ça va, alhamdulilah.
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 Ay ci ñu ngi lay déglu, sa xalaat ci thème bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Maa ngi woote France.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, Père Mangone, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax, sëñ bi.
Allo.
Nee na mi ngi lay fay bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, li ma ci doon wax rek moom bëriwul. Mooy ni kii paa bi li muy wax, c'est vraiment c'est important. Lu tax c'est important? Parce que ku amul éducation bu njëkk, éducation bi nga xamante ni sa papa daf lay yar, nga yeewu suba teel, boo yeewoo li ngay njëkk a mooy nga dem nga nuyu ci sa papa. Li ngay njëkk a def, man de ci loolu lañ ma yar, boo yeewoo suba li ngay njëkk a def mooy nga dem nga nuyu sa papa, nga dem nga nuyu sa yaay. Boo xëyee génn gàttee ci kër gi, di nga ñëw nga wax sa papa li nga def ci journée bi yëpp. Papa, tey xëy naa, def naa lii, def naa lii, def naa lii. Parce que nit boo bëggee, man ci àll bi laa nekk presque, ça fait presque 15 ans maa ngi ci àll bi. Mais li ma fi téye, li tax ma toog, xam naa ni éducation bi nga xamante ni am na, jox nañ ma ko. Alpulaar la, Sofia ñoo bokk dëkk Thiès. Tey may profité aussi di nuyu sama waa quartier Jaxaw. Te boo fa demee tey di nga fa fekk ay nit ñu baax, ay famille yu baax yi nga xamante ni démb ak barke démb ci liñ leen yar, ci li ñu xam, nekk ay nit ñi nga xamante ni ils sont dignes, am seen am respecté seen respecté li ñu doon, xam fi ñu jógee, xam li ñu doon. Dara pour dara, pour rien du monde, dara taxul ñuy def, duñ def n'importe quoi, n'importe quoi duñ ko def. Démb nag mag ñi dañ leen a yaroon, amoon nañu benn éducation bi nga xamante ni éducation boobu ñoom ñi amoon pour xale léegi pour ñu am ko, waxuma mënu, mais lu jafe tamit lay doon, parce que xale léegi dañoo bëgg xaalis, dañoo bëgg xaalis. Xaalis nag boo ko bëggee da nga koy liggéey. Gis nga ñun ñu nekk ci àll bi, ñun wax moodu moodu yi, ñun ñi fi nekk ay nit ñu baax ñoo fi nekk, ay nit ñu am ñaan. Xëy na ci biir ñooñu nag sax rek à ces exceptions, foo dem rek da nga fa fekk ñi nga xamante ni ñii nii dañu mel, ñii nii. Mais ku ñu nax daf fekk da ngaa bëgg ñu nax la rek. Doo liggéey sa xaalis li Prospère di wax. Am xaalis ni mu méttee fii, ak lijjanti ba am sa xaalis, nga ñëw Sénégal pour tàq ko di ko caaxaane. Parce que defe naa ni tey jii monde bi ngeen ñu nekk ak addina bi ñu nekk nii tey weesu nañu loolu. Li mu bëgg mooy doomu aadama, nit ci booy dugg ci nit, da ngay dugg ci nit ki te Yàlla rek moom moo tax. Nga jiital Yàlla te Yàlla rek moom moo tax. Gis nga looy def te Yàlla rek moo tax, wallahi azim doo ci am gàcce. Sutura nga ciy am ak teraanga bu bëri nga ciy am. Te nit aussi lépp li nga xamante ne yaa ngi koy jéem a def, bu say waajur di dund, defal fexe ba ngay tàggoo ak say waajur, ngay say waajur nga leen di naan: yaay bëgg naa def lii, papa bëgg naa def lii. Buñ la ci ñaanalee ñun la demal nga def, boo defee incha allahu rabi Yàlla da la ciy defal sutura.
Dëgg la.
Waaw, boo jiital sa bopp wala nga jiital nga xam nga ku xeeb say waajur, boo xeebee say waajur nga dem jël waajur jàmbur nga ne kii laay def conseil, foofu nag ci loo dugg yaa ci dugal sa bopp yaa.
Dëgg la.
Nit booy jiital da ngay jiital say waajur, boo jiitalee say waajur ci loo dem Yàlla da la ciy defal sutura. Lii daam bi wax léegi léegi, maa ngi profité waat ci loolu. Père Mangone nañu ko bàyyil foofu parce que ñun dañ ko soxla. Moom conseil yi muy joxe démb li mu fekkee bu koy wax, xëy na ci dina ci am ay xale yi nga xamante ni buñ koy déglu dinañ ne ah xëy na buñ naroon def naka sa dul noonu, dinañ déglu li paa bi di wax bu baax a baax, ñu ne xëy na léegi dinañ jéem a def nii, dinañ def nii. Te xale bu ci bëgg baax, xale bu bëgg suba Yàlla defal la sutura, na nga déglu li lay mag ñi di wax. Mag ñi li ñu lay wax te intérêt rek lañ lay wax, li lay jëmale kanam rek lañ lay wax. Lépp lu la mag wax li lay jëmale kanam lay wax, mais waxuñu dara li nga xamante ni pour que ni nga def naka sa dul noonu.
Dëgg la.
Sophie Gueye aussi maa ngi koy nuyu bu baax parce que maa ngi dégg demoon na Fuuta sama mbokk yi. Donc li muy def ak ci social bi muy def aussi, yal na ko ci Yàlla taxaw bu baax a baax. Te aussi ku ko ci mën a jàppale, ku ko ci mën a dimbali ku nekk rek nga def ko te Yàlla moo tax. Te nit moom ku def ko rek Yàlla dina la fay incha allah. Vraiment émission bi moom émission bu ma bëgg la, émission bu may seetaan la. Lu mu guddi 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 guddi, même su may xëy di liggéey foog ma seetaan ko ba mu jeex ba pare door a tëdd. Plateau bi yéen ñëpp nuyu nañ leen, ñu leen di ñaanal, ñu leen di wax aussi ngeen bu leen ñu fàtte si ñaan ndax soxla nañ ko.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Allez, merci beaucoup et bonne soirée.
Bonne soirée à vous aussi. Allez, ñu jël keneen, 88 628 89 90. Salaamaaleykum. Allo, bonsoir. Di rappeler thème bi Modou Modou la, un mari, un bon mari ou un cocu. Loolu la ñuy waxtaanee tey. C'est vrai que bëri na ay rukk ñuy dugg di génn, thème bi moo ko laaj, mais juste pour rappeler ñi nga xam ne ñu ngi seetaan thème bi, loolu lay doon tey, moom la ñuy waxtaanee, Modou Modou yi, ni ñuy dundee ak seen soxna yi ak distance bi, c'est pas évident.